Moustapha Diaw, 3D Nasru. Daan ci góorgóorlu di ko def ci suñuy doole bopp ak ñi ñuy jàppale ak ku mel ni Soxna Ami Cissé. Waaye bii nag dañ cee ànd ak ku ñuy wax Pape Modou Fall, leader dëgg moo wër, moo ñu si jàppale ba nu gën ko mane nii. Noo xëyoon di def comme ni daan faral di def ay ndogu, ay suukaru koor ñuy distribuer fii ceeb ak suukar si mbokki dëkkandoo yi nga xam te ni si comme ni ñu koy waxee, seen loxo jotul seen ginnaaw, ñu leen di jàppale ci weeru koor gi.
Xanaa kontaan ci lool ci Tafa, macha Allah, ndax Tafa daal depuis ba ma ko xamee ba tey dimbali doomu aadama yi laa ko xamee. Te parce que tamit loolu tamit am na njariñ trop si dëkk bi, ndax ku xool ñu sonn ñi nga jàppale leen moom ndam la si àdduna. Dañ koy ñaanal li muy def nii mu gën a yokk, di ñaanal Pape Modou Fall mi koy jàppale, Yàlla tamit jàppale nu su baax, may nu si ndam, incha Allahu rabbi. Jërëjëf.